Mars, 2 at ginnaaw bi mbas mi duggee ci réew mi, 100 sénégalais yoo jël 80 ya coronavirus laal na leen. Autorités yi di sàkku ci askan wi ñu dem ñàkku ji. Géejawaay tey la ñuy tabb seen bureau municipal. Coalition Wàllu Sénégal sàkku ci ay conseillers ñu votel Ahmed Aïdara. Barthélémy Dias fas yéene janoo ak juge bi tey, maire bu Dakar, ca tribunal ndax jugement en appel ca mbiru Ndiaga Diouf. Ndiaga Diouf ñu faatoon ko 2011 booru mairie Mermoz Sacré-Cœur. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Alioune Ba. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Dañ koy tàmbalee ak li nga xamante ni moo di mbas mi coronavirus. 2 mars 2020 la njëkkoon a dugg ci réew mi. Ab doomu France ñëwoon fii ci Sénégal indaale ko. Boobu ba léegi nag lu jege 100 000 doomu aadama am nañu ko, lu jege nag 2000 ñàkk ci seenuk bakkan. 2 at ginnaaw ñu def ci ab taxaw seetlu, ñeenti vague contamination jaar na fi, ay mesures d'assouplissement am na niki ay mesures restriction. Awa Mbaye.
Institut Pasteur bu Ndakaaru wàññi kaa bu njëkk ci 2 fan ci weeru mars 2020, doon nag ab doomu France dëkk fii ci Sénégal. Gannaaw ba mu amalee tukkub nemmeeku ci réew ma mu cosaanoo, ñu ber ko yóbbu ko ci service des maladies infectieuses bu hôpital Fann di ko faj. Foofu la wàññi bi dooree. Ngoon gu jot rek ñu gontoog ak ay cas yu bees ba ca sax diwaanu Touba. Foofe sénégalais bi njëkk bi am mbas mi di ab immigré jóge Italie, wàll ñu bari ci njabootam. 14 ci weeru mars 2020, njiitu réew mi Macky Sall jël dogal tëj l'école yeeg université yi, bërëb yi ñëpp bokk, aéroport yi ak frontières yi ci suuf. Ñu teg ci ay bés mu def état d'urgence bu ànd couvre-feu. Junniy milliards ci CFA, lii doon boyet bi nga xamante ne nguur gi moo ko tekk ngir woyofalal sénégalais yi tartar yi tukkee ci yenn ci tere yi, mel ni dem beeg dikk, dem sax ba ci diggante diwaan ak diwaan. Weeru juin 2020, yenn ci quartier yi commencé sonn, ndaw ñi génn ci tali yi ne dañuy manifester. Médina, HLM, ñaari tali, dem sax ba laalaale yenn diwaan yi nga xamante ne ñoom itam jug fippu. Ca noone la Aly Ngouille Ndiaye, nekkoon ca jamono jooju ministre de l'Intérieur, waxaat ñaareelu yolomal jëm ci dogal yi gannaaw bu njëkk ba njiitu réew ma waxoon ci 11 ci weeru mai 2020. Janvier 2021 di door, ñuy dundaat ñaareelu wàgg mbas mi, ñu indiwaat état d'urgence, yokk ci couvre-feu. Ñu teg ci weer, Sénégal fexe ba amal boppam ay ñàkk jóge ci Chine, commencé campagne bi ci février. Doomu jàngoro ji di law, dam sax ba mel ni dafa ñàkk doole. Ñu teg ca 3 weer, feebar bi wàcc bu baax. Waaye diggante weeru sulet ak août, nawet du ko gën a tàng ndax sénégalais yi duñu ko fàtte. Delta di variant bu bees ñëw wone boppam, am doole lool, di faat ak tëral, yokku cas grave yi ak bakkan yi rot. Ñu bare ci sénégalais yi tiit far wutali ñàkk yi nga xamante ne nag ci jamono jooju commencé woon na manqué. Seete yi nag bëri nit ba far sax di fatt ndax oxygène bu manqué. Système sénégalais bi jaxasoo, Delta dugg ko, gësam ko. Nguurug Sénégal di wut ay saafara jëm ci fagaru bi. Ci noonee la lëkkaloog ak yeneen i réew ci àdduna bi mel ni Belgique ngir taxawal fii ci Sénégal usine bu war a defar ay ñàkk, te loolee Institut Pasteur mooy doxal projet bi. 2022 di door, Omicron di wër àdduna bi ba na cëpp Sénégal. Ñeenteelu wàgg bi door, waaye sénégalais yi mel ni yëgaluñu ko seen yaram, di dund seen dund, dem sax faf ba bàyyi ñàkk yi, ba lu bari dañu ko sànni ngir amuñu ñu ko jëfandikoo. Doomu jàngoro ji daf tey 2 at Sénégal, dangar bi mel ni day wàññeeku.
Jërëjëf Awa Mbaye. Bu ñu sukkandikoo ci directrice générale de la santé, Sénégal am na li tubaab di woowee immunité collective, maanaam ñu bëri am na njàngoro ji. Daanaka nag 100 boo jël 90 ya am nañu ko ba wér. Waaye nag ci wàllu ñaq yi dafa yeex, 100 boo jël 10 dong ñoo ñaqu. Marie Khémesse Ngom nag di sàkku ci askan wi ñu dem ñaqu ji, ndaxte nee na mbas mi jeexagul. Moo nekkoon ganu RFM démb, ñu déglu ko ak Makumba Bey.
90 % de la population, mooy 100 yoo jël 90 yi presque ba jël 95 ci yenn régions yi, mës nañu jànkonteel ak virus. Te virus boo jànkonteel nag mooy joxe lu mel ni vaccination. Donc moo tax ñu ne boo jëlee ñi ko am ak ñi nga xam ne ñàkku na ci yoon, war nañoo mën a am immunité collective. Mais feebar bi dafa ànd ak coow lu bëri, nit ñi ñu ngi feebar ba léegi. Moo tax ñu ne leen arme bi nga xam ne dañ ko am nañ ñàkku ji, rawatina ñi nga xamante ne dañ nekk ak benn handicap bu luur, am ñoo xamante ne dañoo nekk ay mag jëm 60 ak jëm kaw, am ñoo xam ne dañu ànd ak ay feebaru dëkkale yi nga xamante ne dañuy wax maladie chronique. Ñooñu lañuy wax ay vulnérable. Ñooñu nañ dem ñàkku ji, surtout ñi nga xamante ne nag ñoom presque Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sentir bu baax. Ñu ngi leen di wax en terme de renforcer leur protection, mooy ne yokk am nañ système de défense, mais àddina ni mu tëru, li ñuy lekk léegi xëy na demeetul noonu, li ñuy comporté woo yow léegi boo wàccee xëy na de amul sonn nga ba demoo demi defi sport. Loolu yëpp day tax yow sa ay soldats yaram daal di nga sax. Vaccination bi nag daf koy yokk, mais vaccination bi du la tere, vaccination Covid bi du la tere nga am feebar bi, mais dina tax ci Yàlla àndee doo am cas grave bi nga xam ne moo lay lor.
Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directrice générale de la santé, 8 heures tegal na 7 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci wàllum politique, élection bureau municipal bu Guédiawaye tey jii la. Coalition départementale Wàllu Sénégal di sàkku ci ñeenti conseiller mi ñu votel Ahmed Aïdara. Bu ñu ko jëfewul, ay daan daañu ko teg seen kaw. Ñi bokk ci coalition Wàllu Sénégal nag ni mukk, ñoom ànduñu ci retrouvailles njabootu libéraux yi, ni ko Doudou Wade waxee woon fii ci RFM. Ñu fekk ca Guédiawaye Umar Mbow.
Coalition Wàllu Sénégal bu Géejawaay boo moyul dina yëngu bu baax ci waxtu yi ñu jëm, bu fekkente ne Benno Bokk Yaakaar dafa rek daal di gagné bureau municipal bu mairie bi, bi ñu sukkandikoo ci Baba Kane mi yore woon seeni kaddu.
Boo gisee woote bi gën a am solo, parce que dafa amoon ay wax yu jotoon génn ci jour bi, mooy que PDS dafa votel diw te kenn santu leen ko. Ku ci votel Benno Bokk Yaakaar, sa responsabilité bopp la. Parti bi amul fenn fu mu taxawee ne votel leen Benno Bokk Yaakaar ci kaw ba ci suuf. Que suba suñu do votelee Benno Bokk Yaakaar, seen responsabilité la. Bu ñu votelee tey li nga xamante ni tey mooy Yewwi, kooku moom décision parti bi la ak ñi nga xamante ni ñoo bokk ci fédération.
Mu doon nag ay baaraamu tuuma yu ñu jëmale ci seeni ñett conseillers yi nga xamante ni jàpp nañ ne dañoo votel Benno Bokk Yaakaar ci woote yee ñu génn ci mairie bi.
Kenn du ñu mbéj jaar yoon, mbéjum kanam borom a koy faj boppam. Kooku du parti bi moo koy réglé. Parti bi li mu mën mooy tranché. Li ñu def mooy bu ñu voté lu parti bi, y aura des sanctions. Kattanu Yàlla dinañ leen sanctionner par A ou par B.
Conseillers yi kon waruñu wor coalition bi. Ñu teg ci itam ne Doudou Wade lu mu wax ci retrouvailles famille libérale bi, moom rek la engagé.
Waxul sur parti bi, li mu wax moom la concerné. Ñu dañu yor parti, am na droit dem fu ko toog mu wax, mais kooku moom la concerné. Donc ñun négocié wuñu tey, ànduñoo ak Macky Sall tey, ànduñoo ak Macky suba, ànduñoo ak Benno suba. Ñun dañuy opposé, dañuy opposé.
Ñi bokk ci coalition Wàllu Sénégal bu Géejawaay di ko wax ñépp nag ne ñoom Ahmed Aïdara la ñuy jàppale tey, te it moom la ñuy jàppale ëllëg. RFM Géejawaay, Omar Mbow.
Jërëjëf Omar Mbow. Wax ci beneen maire muy Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru. Tey dina janoo ak juge bi. Maire bu Ndakaaru nag du far fas yéene wax mbiru faatuk Ndiaga Diouf mu ñu faatoon ci atum 2011. Procès en appel bi nag ñu jàppoon ko 1 fan ci weeru décembre, waaye dañ ko dàq woon ba tey 2 fan ci weeru mars. Ci procès bu njëkk ba nag daanoon nañu ko moom Barthélémy Dias. Ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Moo ko diggee woon, def na ko. Barthélémy Dias dina jàkkaarloo juge bi tey jii ci àllarba, moom mi nga xam ne jamono ji mooy maire bu Ndakaaru.
Lu ma ci xaw a metti tuuti rek mooy su ci Yàlla àndee, incha Allah, mooy le 2 mars damay dem wuy ji en tant que maire de Dakar. Nekk maire du capitale, ñu lay woo tribunal ci ay complot politique, kooku dafa jekkul ci démocratie, dafa jekkul ci Sénégal.
Mbir mi soxal Fatou Ndiaga Diouf, wax ji jeexagul, lañ koy dàq bari na: 25 septembre 2019, 7 juillet 2021, 10 novembre ak le 1er décembre bi ñu génn. Ci 10 novembre bi sax, Sénégal bu ñu moyul woon rek mu dundaat la nga xam ne moo xewoon ca mars 2021 ci mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko. Maître Cheikh Khoureychi Ba di kenn ci ñuy layal Barthélémy Dias bindoon ci page Facebook am mu ne dañoo bëggoon sàkkal pexe ki nga xam ne mooy clientam, ba tax gannaaw ba mu déposé dossier investiture am ca lañ ko waxee ne am na audience ci troisième chambre cour d'appel bu Ndakaaru. Mbir mi dem bay ëppi loxo ba tax rek parquet général génn ci moom it di ca communiqué. Ña nekk ca kujje ga mer ba fut, rawatina ñi bokk ci Yewwi Askan Wi, ñoom woowoon waa Ndakaaru ngir ñu taxaw temm gunge ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ci buy wuy ji fële ca tribunal ba. Barthélémy Dias nag, ci fàttali, dañ ko condamné woon ci première instance 2 at prison yoo xam ne 6 weer kott la ciy tëdd ci mbiruk faatu Ndiaga Diouf. Loolee nag ma nga xewoon ca atum 2011, waaye moom Barthélémy Dias moo digaloon ay avocat am ñu defaat appel ngir xoolaat boobule condamnation. Lu ci mënti am rek, tey jii ci àllarba 2 fan ci weeru mars 2022 la ki nga xam ne jamono ji mooy maire bu capital bi fas yéene wuyu siis bi.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba. Tey ci àllarba ji di tàmbali li tubaab ji naan mercredi des cendres, muy am benn fan ginnaaw mardi gras. Démb nag di ndorteelu 4 fan woor, 40 fan koor ci suñu mbokku chrétien yi. 8 heures tegal na 11 simili.
RFM, rajo askan wi.
Ca Bambey, professeur université Alioune Diop, ñoom nag yëglu bu baax ndax nee nañu nañu gérer seen université ba baaxul. Service administratif ba daal, ñoom nu leen neex la ñuy def. Ñoom nag nee ñu daañu amal ab mot d'ordre boo xam dinañu ko siiwal bés yi di ñëw. Ñu fekk ca Bambey Babacar Diouf.
Yorin wu bon moom moo lëmbe université Alioune Diop bu Bambey. Loolu de la professeur yi nga xam ne ñoom ñoo fay jàngale di tuumaal ki nga xamante ni moom moo di recteur Mahi Diaw. Mouhamadou Ngom moom doon di coordonnateur SAES bu Bambey.
Dañoo nemmeeku depuis bi fi recteur bi nekkee, dañu am ay problème ci wàllum doxalin, ci wàllum gouvernance ak wàllu gestion.
Ci seeni ñaxtu nag, mën nañ cee lim njoriñ wu ñaaw woowu, tamit jël ñoo xam ne nii teguñu ci yoon ak budget bu doyut bi nga xamante ni dañ koy faral di gis ci université.
Bi ñuy njëkk a mën a souligner mooy texte yi nga xam ne moom moo war a doxal université bi. Texte yooyu, jusqu'à présent amul benn buñ ci appliqué ci niveau université de Bambey. Budget bi, dañoo nemmeeku at mii ñu génn, état Sénégal dafa yokkaloon université Bambey 500 millions pour mu mën a àggale budget am, pour mu mën a terminer année am. Donc pour wax ne 500 millions yooyu lu nécessaire la, mais dañoo seetlu ne bi ñuy voté budget bi ren, non seulement 500 millions yooyu consolidé wuñ ko, maanaam bàyyiwaatuñ ko fi ndaxte xam nañ ne am na njëriñ, mais ci ginnaaw loolu li ci yokku mooy budget bi fi nekk néew na néew boo xam ne 8 mois de salaire rek sur 12 la mën a couvrir. Ci wàllum recrutement bi aussi, gis nañ ne façon bi ñu koy defee leerul, lëndëm na, mais aussi respecté wul li ñuy wax procédure de recrutement.
Ci université bi nga xam ne am nañ ci UFR santé, professeur yi nga xam ne ñooy jàngale ci UFR boobu de ëpp ñu juróomi nit. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Délégué général à la protection sociale ak solidarité nationale ne woon ca Tëngéej démb, doon jiite ab CDD di waxtaan ak askan wi nga xamante ni ñoo war a bokk ci projet bi di jokk koom-koom. Buñ ca noppee nag, daañu jot ku ci nekk ab transfert lu jege 30,000 ci suñuy xaalis. Ñu teewlu Aminata Sow ci micro Abdou Diouf Diagne.
Programme bi du koppar kese, dafa am encadrement bu ñu leen defal ak organisation bi ñuy def. Lu tax ñu ne commune bu ñuy jël day fekk nga am lu mu néew néew 12 yoo xam ne am nañu bokk nañ ci programme bourse bi, c'est parce que dañ leen di organiser comme ni ñuy defee nii rek, comme jigéen ñi nu ñu tàmm def ci seen mbootaay yi nga xam ne dañuy dajaloo di nat, mais dañ leen di organiser, dañ leen di former, formation boo xam ne soxla na pour nit ki mun a liggéey liggéey boo xam dina ñoŋ, dina xam lu muy dugal, dina xam lu muy génn ak naka lay liggéeyee. Loolu yëpp dañ ko koy defal ci formation bi. Après formation bi nag, dañuy jox kenn ku nekk 150 000. Ñoom ni ñuy nattee ci seen mbootaay yi dina tax 150 000 boobu ñu mun ci liggéey liggéey boo xam dina am jeexital. Comme niñ leen ko waxee sànq, am na ci Dakar ñoo xam ne seen kees mujj na ba am plus de 100 millions. Donc formation bi ñu leen defal ak accompagnement bi ak xaalis bi ñu leen jox dina tax bu ci góorgóorloo dinañ dem ba mun a am xaalis bu bëri bëri boo xam ni dina leen jëriñ, dinañ mun a dem def activité yu gën a yaatu, ndax am nañ fi ay exemple yoo xam ne ñoo xam ci projet yokk koom-koom bi dem nañ ba am seen entreprise di employé ay nit ci seen biir entreprise. Njaboot bi lañ ko jagleel, waaye xam nga bu ñuy wax liggéey kenn la ñuy, njaboot bi mooy tànn kenn koo xam ne leer nañu kii dina mën a def liggéey bi, moom mu dem mu bokk ci association yooyu.
RFM Sport.
Ginnaaw bi 8 heures tegalee 15 simili, dañuy dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama Dione. Ñu dal di ko door rek wàllu basketball ak Basketball Africa League, di ab compétition bi nga xamante ni dañu ko amal fii ni ci Ndakaaru, ca Dakar Arena, 5 fan jàpp 15 fan ci weeru mars. Sénégal nag ña ko teewal ci googule tournoi moo di DUC, di Dakar Université Club. Ñoom nag ni ki tey jii la ñoo fas yéene sax présenté seen équipe bi. Jàppale nag ci équipe boobule nag am na ab renfort gu am solo di Cheikh Bamba Diallo, di ancien arrière bu AS Douane mi nga xamante ni daaw ca bañ doon amal lii di BAL bi, ñoom ñu nga féete woon si ñaareelu place bi. Maanaam moom sax di Cheikh Bamba Diallo doonoon deuxième meilleur scoreur ci équipe bu Sénégal ci fenêtre qualification bi nga xamante ni lu yàgg woon dara ñu ko doon amal fii nii Ndakaaru, te mu jëm ci wàllu qualification Coupe du monde 2023. Moom nag Cheikh Bamba Diallo tey jii la gën a pare ngir daal di sóobu ci BAL bi, di compétition bi nga xam te club yi lañ ko daal di kon bokk jagleel, nar say ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di étudiant yu Ndakaaru. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Si lu ma si jàng la, parce que joueurs yi ma tasanteel fii ñu bari dinaa tasante waat ak ñoom si Basketball Africa League bi fii nii, comme lu si mel ni équipe bu Tunisie bi nii, dinaa tasante waat ak ñoom fii nii. Donc jàng naa si ñoom lu bare bare bare.
Seen poule ngeen war a amal ci Basketball Africa League ak DUC, naka nga ko gisee ak joueurs yi fa nekk tey jii nii? Comme ni nga ko waxee léegi, daje nga see, jot na cee daje ay joueurs.
Waaw, jot naa tasante ak ay joueurs te ñun dig dugg nañu regroupement il y a 2 semaines si ginnaaw. Donc ñi ngi préparé bu baax a baax a baax pour Basketball Africa League bi.
Te gëm naa ne dinañ ci am résultat yu baax, incha Allah.
Yaakaar nga ni Duc mën na def lu raw li nga xamante ni moom la Douane defoon ci?
Ah, moom la ñuy ñaan, moom la ñuy ñaan. Xam nga, nit ku nekk moom dooy def rek da nga ciy ñaan lu yokkute quoi. Donc ñu ngi ñaan Yàlla Sénégalais yëpp ñëw supporter ñu. Xam nga, ñu def lu nga xamante ni Douane defoon na ko daaw, ñu def ko raw.
Bi moo nekk nar a nekk sa deuxième participation.
Waaw, bi moo nar a nekk sama deuxième participation.
après Douane Duc. Loolu ban jàngat nga ciy def?
Expérience la, expérience boo xam ne amoon naa ko daaw, boo xam ne mën naa ko partager ak samay coéquipier, ñu xam lan mu dëgg-dëgg tournoi bi lan la ak lan la ñuy xaar si ñoom ak yëpp quoi, incha Allah.
Waa Duc yooyu le danañu taseek SLAC di équipe bu Guinée 5 fan ci weeru mars bu 17h30 jotee fii nii ci Dakar Arena. Waaye bu loolu weesoo yi tamit danañ jongante ak yeneen équipe bawoo ci Mozambique, Rwanda, Tunisie ak Maroc. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak équipe nationale bu Cameroun. Ñoom nag daal di nañoo am sélectionneur bu bees, moo di Rigobert Song. Moom nag, gannaaw ba ñu ko tabee niki démb ci jumtukaay xarala yi di compte Twitter am, si la daal di kon bokk yëkkati kàddoom bi njëkk. Moom Rigobert Song di rafetlu daal tànneef bi nga xamante ne def nañ ko ci moom, am yaakaar itam dana daal di atteindre ay objectif am. Moom la daal di wax. Moom Rigobert Song jamono gi am na tolloog 45 at, 45 ans. Moom nag di ab joueur bi nga xamante ni ba muy joué ci jamono doonoon na gaynde, ba tax na fi mu toll nii askan gu yeewoo foofu la ci Cameroun am nañ yaakaar ni moom Rigobert Song li nga xamante ni danañ ko séntu ci moom dana ko def. Loolu nag moo di kàddu suñu naataangoo gi di Yannick Fotso, di rédacteur en chef bu rajo Bafoussam ci Cameroun.
L'ex-entraîneur des Lions indomptables, Antonio Conceição.
Ki nekkoon entraîneur Lions indomptable bi di Antonio Conceição wanewoon na tëleem ci Coupe d'Afrique bi passé fii ci Cameroun. Gis naa ni entraîneur bi amul ay pexe ngir mun a yóbbu Cameroun ci barrage Coupe du monde bi, ndax dañuy daje ñaari yoon ak Algérie. Cameroun yi yàgg nañoo bëgg ay doomu dëkk bi nekk ci boppu équipe nationale bu Cameroun. Rigobert Song, dëgg la, wane lu bëri ci bi mu nekkee entraîneur, waaye ci Cameroun gëm nañ ni Rigobert Song mën na indi lu bëri bëri équipe nationale bu Cameroun. Moo tax biñ ko tabbee ci boppu équipe bi, Camerounais yépp kontaan. Xam nañ ni yoon bi dina gudd te métti, waaye gëm nañ ni dina doon comme ni mu nekkee ak Sénégal bu Aliou Cissé mi def 7 at ak Sénégal laata mu gagné Coupe d'Afrique. Am nañu yaakaar ni noonu lay demee tamit ak kii di Rigobert Song.
Cissé justement qui a fait 7 ans avec le Sénégal avant de pouvoir remporter une Coupe d'Afrique des Nations. Je crois qu'avec Rigobert Song également, ça peut être le cas.
Ñu dal di wéy di waxtaane ba tey wàllu football, waaye bi la yoon ci Angleterre ak cinquième tour FA Cup. Démb nag doomu Sénégal gi di Cheikhou Kouyaté dal dina ràññeeku, dugal but pour équipe bi nga xamante ne moo di Crystal Palace, mujj am ndam ci digganteem ak Stoke City 2 buts à 1. Peterborough moom dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñi di waa Manchester City 2 à 0. Riyad Mahrez ak Jack Grealish. Geneen jongante ni ki démb, mbetteel la ci Tottenham mi nga xamante ni dafa mujj ñàkk 1-0 ci digganteem ak ñi di waa Middlesbrough. Ca Italie foofu ñu ngi doon amal seen demi-finale aller coupe nationale diggante ñaari équipe bu Milan yi la woon, Milan AC ak Inter de Milan. Dañoo daal di match nul 0 but partout. Ca France nag ñu ngi woon ci demi-finale coupe de France gi. Démb Nice mujj naa daan équipe bu Versailles 2 à 0. Versailles nag équipe la bi nga xamante ne ma ngay jouer ci quatrième division. Li ñuy wax ay du yam ci bopp borom, loolu nag moo dal di am ci Ukraine. Am na ñaari joueurs yi nga xamante ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci guerre gi nga xamante ni ñu ngi koy am seen digg ak ñii di waa Russie. Kenn ki mu nga tudd Vitali Sapilo, daal di am 21 at, keneen ki Dimitro Martinenko daal di am 25 at. Loolu nag di ab xibaar bi nga xamante ni mi ngi bawoo ci Fédération internationale des associations de football professionnel si seen compte Twitter, waaye indiwuñu benn leeral ci anam yi nga xamante ni daal noonu lañ daal di ñàkkee seen bakkan ak itam fan lañ daal di ñàkkee seen bakkan ci guerre gi nga xamante ni jamono gi mooy dox ci diggante Ukraine ak Russie.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaaru caade Gana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wëtali tey ji Jaxaaw. Foofee ñu ngi màggal 3 at gannaaw bi buur Sine Ñoxo Baye Diouf daal di fa nekk buur. Mu newoon occasion itam ngir xayma activité yi ñu amal ci wàllu woowee diirug 3 at yile weesu. Newoon itam occasion ngi waxtaane nag ci seeni mbëbët. Aminata Goudiaby ca Fatick.
Ngoon gu xumboon la foofee ca Jaxaaw, place publique bi nga xam ne nag moom moo jàkkaarloo kër buur. Daanaka dafa feesoon dell, daanaka lépp luy cosaanu séeréer génne nañ ko fa. Mu bokk ci ndut nga xam ni cérémonie la boo xam ni dañ ko jagleel ñi nga xam ni ñoom ñoo dugg néegu góor. Pape Massène Sène moom mooy porte-parole roi du Sine.
L'école d'endurance par excellence.
École bi ñu naan Ndut dina bàyyi gët bu baax a baax lii ñu naan pont Ndut ak institution royale ngir mën a wëyal lépp li nga xam ne mooy jëmmal suñuy valeur ci société bi.
Des valeurs prisées par la société.
Ci programme am nag jëm ci gën a dooleel cosaanu séeréer, bokk na ci ñu gën a dooleelaat musée bu Jaxaaw bi. Am na yeneen i programme namm nañ ko def itam ngir rek fexe ba Siin dellu ca na mu meloon bu njëkk ba.
Un inventaire des
Dinañ amal ay inventaire ci wàllum recette culinaire, jeu de société yi, waaye tamit ay transformation yoo xam ne dina jëmmal lépp li nga xam ne mooy taarix, jaarale ko ci ay lépp, ay légende, ay bande dessinée. Ñun daal li ñu bëgg fi mu toll nii mooy woo askanu séeréer yépp ngir ñu dugal seen loxo ci programme bi.
La mise en œuvre de nos programmes.
3 at rek la defagum bañ ko tabbee mu nekk buur, moom Ñoxo Baay Juuf Fat Jën ba léegi, waaye nag nee na dugal na loxoom ci saafara ay crise yoo xam ni amoon na ci Fatick wala sax ci niveau national bi.
Ca Abidjan ñu ngi ci waajtaayu édition 2022 bu Massa. Comme niñ ko defoon atum 2020, ay artistes sénégalais dañoo fas yéene ànd ci ab caravane jógee Dakar wutali Abidjan. Waaye nag atum ren ji délégation bu néew lay doon. Dañ ciy déglu kon ki taxawal boobule caravane di artiste comédien bi di Pape Meissa Gueye.
Waaw, atum ren bi nag caravane bi dina am lu ko xaw a wuutale tuuti ak caravane ba amoon en 2020, parce que ren boo xoolee situation sanitaire bi nekk nii ak mbas mi, nga boole ci ni Mali bi nga xamante ne tam dañ kaa embargo, jaar fa yombul, ñu ni dootuñ mën a def caravane bi di jël yoonu suuf bi nga xamante ne daan nañ mat lu mat 20 nit wala lu ko ëpp, dañuy jël avion. Léegi dañoo wàññi nit ñi ba mu toll ci ñett ba juróomi nit ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñooy dem teewal caravane bi. Ministère de la Culture et de la Communication bee passé jàppoon nañ ci ba nga xamante ni ñoo taxoon caravane bi mën a am. Ren tamit jokkoo nañu ak ñoom te am nañ njort bu rafet ne wax dëgg Yàlla tamit dinañ def comme nañu defoon defee ko ci caravane Dakar FESPACO bi tamit, bii caravane Dakar Massa bi tam ñoom it dinañ ci dugal seen loxo.
12eeli édition Marché des arts du spectacle d'Abidjan daañu ko amal 5 fan jàpp 12 fan ci weeru mars gi ñu nekk. Mbokk yi, fi lu ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Hadj Assane Gueye.
Aliou Sall, Ahmed Aïdara ak xare beneen bi ci Observateur njort mu jolliwaat seen diggante tey ca Géejawaay. Yéenekaay bi ne donte ci njëlbeenu ndetteeloo moom Aliou Sall félicité woon na naatangom ci ngañaay li, dafa mel ni ba tey ci xol ba ndetteelu gi gii fagul, rawatina nag ci kanamu ku mu xeeboon lool ci bërëb bi. Moo waral du ñàkk xol ba jamono yi ak payonte ne ca ba waral it mu taxaw moog làngam ngir xëccoo poste adjoint ya. Observateur ci gëstoom laal fa it lay mbir ma du ñàkk di tiitaange jóg keneen toog fekk fa lu nëbbu woon ci wàllum yorin. Source aané ngir moytu nag tey bépp blocage wala délégation spéciale bu faf ñëw dandale leen fa ñoom ñëpp. Yewwi Askan Wi jox na ndigal mandat El Hadji Malick Gakou ngir mu waxtaan ak ñenu janool. Ci gàttal, Yewwi pare nañu ngir fàtte coowal premier adjoint au maire. Réew mi yéenekaay ne tey nag la bisab dëgg gi ngir Ahmed Aïdara ci yéenekaay bi, waaye Yewwi Askan Wi ñoom état bi la ñu tuumaal ne moo bëgg a akimoo seen ngañaay loole ca Géejawaay. Ci xëccoo bi nag Ahmed Aïdara am na ci njàppale waa Wàllu Sénégal, ndax ci La Tribune responsable coalition Wàllu ñu nga cay sàkku ci seeni conseil yu ville Géejawaay ñu def seen kem kàttan ba woteel Ahmed Aïdara, ndax ñu ne wàllu wor moom trahison, maître Abdoulaye Wade mi seen njiit seen kilifa xamu ko. L'info jàppee tolluwaay li ci Géejawaay ak xiini miini, waaye Yewwi Askan Wi jàpp ne mënee su faa wax paluk adjoint au maire bu lalwul ci fa wat gi waroon jaar yépp. Waaye Biram Sène bu DGE ne déet, ndax su dee wote bi dañu ko dakkal dara terewul ñu mën a wéyal doxal liggéey ba. Bu fekkee nag ñoom dañ caa gisi rëq-rëq ci wàllu wote gi, yoon may na leen ñu jokkoo akub àttekat ngir ak niilal. Beneenub maire meneenum mbir, maire am Ndakaaru Barthélémy Dias, La Tribune ne tey lañu koy àtte ci wàllu appel 11 at ginnaaw paatu Njaga Juuf. Yéenekaay bi dafa laaj ne ndax nag tey yoon dina fi jaare vidé atte mbir mi mu jeex? Tontu bi ci kanam du ñàkk lay doon. Yoon ci boppam ci réew mi, Adji Sarr mi joxañ boobaak léegi Ousmane Sonko ci wàllum siif, moom nee na gëmul yoon boobee di justice. Ci Les Échos mu jàpp ne yoon ci boppam ak état Sénégal ñoo ragal Ousmane Sonko, ca moom it nitu fitna la, ca mu ne sax su xamoon ni yëf yi du mujj fenn mënoon naa wéy di ko ba ak seetaan rek mu koy def yëfi saay-saay. Kaddu yenn yi la wax ci Vox Populi mi jëlaat ne Les Échos waxtaan wu yaatu bu Adji Sarr Séq ak yéenekaay bu fekk baax ca tugal di Le Monde. Adji Sarr ne ñàkk na lépp, Yàlla rek la yaakaar ca ñi foog ne état Sénégal da ko jox xaalis ngir muy taqal Ousmane Sonko. Adji Sarr ne moo ne de yorul sax dërëm dërëm bu ko may mu jëndab njiitlukaay. Le Mandat ñëwaat ci coowal Sweet Beauté googee, dafa laaj ne mbaadu day mbir viol bu jeexagul. Coowal imam Serigne Lamine Sall ak jàngu bi moom ñi yaakaar mu jeex ginnaaw kilifa gi jéggulu na. Les Échos ne procureur woolu na ko, déglu ko, mu jéggalu, diggée nag ne beneen yoon dina xool la muy wax ak nam koy waxee. Ci Le Soleil, Conseil national layka bi ñoom di artu ci yenn kàddu yi xaajatle yi mën a tas réew mi. Yéenekaay bu aan xëyee kooru kerceen yi ak ndorteel li, naka noonu jamono yeeslu ak gën a dëgëral ngëm gi mu doon. Leneen ci yéenekaay yi, coowal njublang ak rawale bateau engrais valeur u 3 milliards ci taabalu cabinet d'instruction tribunal am Ndakaaru. Observateur xëyee ko ni bateau bu bawoo woon ca Oman la. Ca saax-saaxee gi nag, 26 tonnes engrais tudd nañ ca homme d'affaires turc, naka noonu promoteur bu lamb ak rakkam, patron di soxna si jiite Transcontinental Transit ca nu yóbbu ko ci kaso bi moo leen ci tudd. Ca Kédougou moom, Libération ne mafia ab doomi Chine yi lañu fa dakkal. Permis bu baaxul bu leen doon may ñuy gasaka wër wurus ci weti fleuve Gambie lañu leen fekkee, teg leen loxo ñoom ñetti doomu Chine yi, saisir seeni machine ak i bulldozer. Ñu jeexale lamb geeg beneen roi des arènes bu juddu di Rëg-Rëg. Ippo ngaar yi moom ci yéenekaay bi di sunu lamb amu ci genn ak naatable, mu ne gisul dara lu ko mën a teree nekk roi des arènes moom Rëg-Rëg.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Hadj Assane Gueye. Gënoon na cee fës tey di 2 fan ci weeru mars, di 2 at ginnaaw bi mbas mi duggee ci réew mi, 100 sénégalais yoo jël 90 ya coronavirus dal na leen. Autorité yi di sàkku ci askan wi ñu dem ñàqu ji. Géejawaay tey la ñuy tabb seen bureau municipal. Coalition Wàllu Sénégal di sàkku ci ay conseillers ñu votel Ahmed Aïdara. Barthélémy Dias fas yéene jano ak juge bi tey, maire bu Dakar, ci tribunal ndax jugement en appel ci mbiru Ndiaga Diouf. Ndiaga Diouf ñu faatoon ko 2011 booru mairie Mermoz Sacré-Cœur.